Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Grand, ñu leen nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw.
Ñu ngi lay fay ko.
Grand, naka ngeen gisee seen marché bi? Bu tawee ngeen di am problème ndox yi, xam nga, est-ce que lan nga ñu mën a expliquer daal maanaam seen marché bi?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Sa waay, li nga def nii sax xamu leen ko, ndax ñun dañoo yàgg a joxe ku fi ñëw jàppale ñu si marché, ndax marché bi moom, yéen ñi fi dugg sax gis ngeen nu mel. Daanaka lépp ndox lay doon, lépp ndox. Ba ci buntu marché bi fii day fees dara, te lépp ndox mi yëpp ci biir marché bi lay génnee dugg si di génn sax si mbedd mi. Amuñu ay rigole. Marché bi ay ardoise moo fi nekkoon, ñu génne ardoise yi, defal ñu fi ay zinc yoo xam ne nii bu naaj bu tàngee sax nga gis zinc yi day commencé fett di toj. Loolu noonu biir marché bi ñun dañuy jaay, gis nga dañoo fekk dañoo tooy xet, te ci biir marché bi lañ nekk. Te marché bi maanaam ay ndaw rek ñoo fi nekk, boo xoolee ñëpp ay ndaw lañ, kenn amu ko fi sax 40 ans yi mat wala 35 ans yi mat. Bëgg nañ ko ñu jàppale. Marché bi amul lampe, te chaque jour dañuy génn juuti, mosuñu leb juuti. Chaque jour dañuy génn juuti, même buñu jaay sax buñu fi ñëwee dañuy génn juuti. Yàlla xam na ko, tabaski sax bu ñu fekkee dañuy génn juuti. Mais amuñu ku ñu jàppale.
Mais est-ce que jëm ngeen dañ seen maire bi waxtaan ak moom?
Waaw, maire bi nag, ki fi njëkkoon a nekk def nañ ay démarches ba sonn. Bi mu fi njëkkee ñëw muy ay sew ay sew jaawara, bi mu fi njëkkee ñëw moo ñuy tegal suñu ardoise yu baax yi, teg fi ay zinc. Bi mu fi njëkkee ñëw, bi mu ñëw nangul sax dugg, nangul sax dugg. Bi mu fi njëkkee ñëw, bi mu fi njëkkee ñëw nangul sax dugg suñu marché bi. Te bi mu fi ñëwee moom gis na ndox mi, gis na ne marché bi, xam na ne dara baaxu ci dara.
Mais naka ngeen mën di fayee juuti ba pare seen marché bi du mel nii?
Mais nag 80 ñi ngi def de, mais ñàkk a déggoo dafa am ci marché bi tamit. Ndax bu ñuy jaar nii, ñuy jaar nii. Thierno Kandji moo fi nekk comme suñu njiit. Thierno Kandji amul benn côté bu ñu taxaw, dañ koy am leer. Père Bada moo fi nekk, mooy délégué marché bi. Père Bada amul benn côté bu ñu taxawoon tamit. Ndax yaakaar naa ñun bu ñu nekkee ay ndaw nekk ci marché bi, naa fekk ak seetaan war na fee mën a jeex. Ñoom chaque mois bu nekk war nañu ñëw ci marché bi, xool marché bi lan moo fi nekk. Bu doon ñoom ñoo ñu jiite te man lañ ñun doon. War nañu ñëw ci marché bi di xool lu ñuy dundee ci marché bi ñun. Mais à chaque fois man première acte bi nga def ni ko naa filmé affaire bi, ñëw yóbbu ko Alioune Sall, mu ne mën na ko ñëw defar. Mais bu ñu paree, Père Bada, benn Père Bada moo taxaw ne marché bi Alioune Sall waru koo defar. Te bi ma ko wax naa ko, nee naa ko comme que da nga ne Alioune Sall waru ko mën defar, kon dañ ñuy boole ñoo xam ne war nañoo mën a defar marché.
Mais lu tax Alioune Sall war ko mun defar? Dafa bokkul fii wala?
Benn Père Bada, li ma wax ne ci tey laay waxee. Benn Père Bada moo bañ. Te mi may dégg, mi ngi ci marché fii. Moom moo tax marché bi. Maa dem ba foofu nag, Alioune Sall jokkoon nañ ak moom, mën nañu defar marché bi. Mënuñu war koo defar ndax moom nekkul maire Parcelle.
Maire Parcelle.
Ma ne ko même bu nekkul maire Parcelle, ñun suñu intérêt la ñu xool. Suñu intérêt mooy lañ ku ñu defar, ndax ñun ay ndaw rek ñu defar. Duñu sàcc, duñu fen. Ñii barke alxuraanu kan gis nga ay jigéen la, yaa ñoo sa bopp. Kenn gënu la sonn ci àdduna. Dañoo sonn. Mais sonn, mais jaay ñu seen bopp, taxawaaluñu, duñu fen, te ñu bëgg nañ ñu dundee seen njaboot. Ñoom ñu fi nekk ñëpp daanaka seen njaboot la ñu am pour dundal leen. Dañoo sonn nag.
Alors
am ñu fu tuuroo ndox, am ñu fu tuuroo mbalit, oto mbalit sax balaa fi ñëw dañu sonn. Barke alxuraan karim.
Mais comme ni ngeen ko waxee, tey ji ngeen nekk ci marché bi di daan seen doole, léegi tey muy taw, ban impact lay def ci yéen? Lan la leen mën a
Sonn rek sa waay, gis nga yéen ñi fi ñëw seen bopp, yéen gis seen bopp. Bu tawee dañuy sonn. Dèjà man la gis nga ni ñuy tooyee ci biir marché bi, nga nekk di tooy xet. Daanaka marché bi comme tame sangal, bu tawee da ngay gis mu tooy xep xep ci biir. Parce que alxuraan karim non doy na waar quoi. Te ñun ay ndaw lañ, tey mënoon nañoo sàcc wala ñuy wër di dugg suñu yoon nekkut, mais defuñu ko. Suñ morom yi sàcc ëpp ñu doole, ëpp ñu fit. Barke alxuraan, mënoon nañu suñu jaas fii taxaw ci mbedd mi def mais duñ ko def. Am ñuy sécurité te marché bi amul lamp, amul ay porte yu baax. Marché bi daal mi ngi nii sa waay, yaa gis sa bopp.
Ñun ne dañoo doon ay soxna yoo xam ne fajar la ñuy xëy di naajee wàcc, bugguñu daray góor, di dimbale suñu borom kër yi te Yàlla rek tax ñuy xëy fajar. Kon ñun li ñu bëgg, bëgguñu xaalis, bëgguñu dara, nañ ñu defaral suñu marché bii ñu mën a am fu ñuy suturlawoo. Loolu rek la ñuy ñaan. Daw nañu nag bay bëgg a dee. Chaque jour dañuy fay juuti. Suñu manquoon ni tey duñu fay, bu ñu toogee 2 jours daal di ñëw ni fay leen, dinañ lijjanti yëfi marché bi. Te li ñuy wax ay waxi kese lay doon. Ñun nag dañoo sonn te pare nañ pour taxaw pour ñu defaral ñu marché bi, ndax ñun dañoo am droit ci marché bi. Suñuy droit ñu ngi koy fay ba mu mat, ñàkk manqué luñ dara ci ñoom. Kon ñun ñoo des seen wareef, ñoom ñoo des. Nañ ñu dimbale nag ci marché bi te Yàlla rek tax.
Loolu wasalaam, man sama wax fa la yem.
Marché bi daal moom, loo ci bëgg a xam lu ne, sonn nañ trop te bëgg ku ñu ci dimbali, ndax boo fi ñëwee 7 heures doo fekk kenn, wala ñu ngi fi fekk tamit, boo ñëwee di nga fekk ñu sàccal la say jën te doo am foo koy jooytoo.
Ci biir marché bi.
Benn ci man mii, chaque jour ñu sàcc sama jën valeur 15 000, 10 000, 1000 moo ciy gën a ndaw, te amoo foo ko waxee, ñu ne lii marché la.
Kon yéen xanaa amoo leen ay garde corps yoo xam ne dina leen mën a di garde?
Amuñu garde corps, ay gardien la ñu am, mais gardien yi ñun bokkuñu ci ñu ñuy garder. Ñun jaaykatu jën yi bokkuñu ci gardien yi.
Loolu lu tax bokkoo leen ci?
Parce que dañ leen a musoon a wax pour ñu garder ñu ba sàccee taqarnaase, ñu ne ñoom du ñu garder, mënuñu ñoo garder. Ndax lu waral mënuñu ñoo garder, nee na 8 heures ñun du ñu fi fekk, te ñoom à partir de 8 heures mënuñu fee toog, duñu fi xaar. Heure boo ñëwee nag fekk ñu sàcc sa jën, doo am foo koy jooyee, doo am foo koy waxee. Gisoo lii nii tey, ba may xëy si melul nii, wala ba ma koy sol tamit melul nii, mais fi ma taxaw léppay senn, muy man di sama morom, dañuy wàcc di tànk di tànk, doo tal sax jaay sa jën bi. Te xam nga tamit lii rafetul.
Mais pertement bi ngeen cee am, maanaam ngeen war a ñëw jaay muy taw, ngeen bàyyi seen liggéey di kii, loolu lan lay def ci yéen?
Ah, li muy def ci ñun bari na, ndax tey ku ci mel ni ñun, borom jën bi mi ngi lay xaar pour nga dugal xaalisu jën bi. Boo ne ko carrément jaay ma, du ko gëm, ndax fi mu toll nii jën wi dafa jafe. Jën wi warta taxawaalu, mais kenn ñëwatul ci marché bi, ndax dañ daan wax Gueule Tapée bu musaana taw fii day dox, ndax dañ daan dawee Gueule Tapée di ñëw fii, ndax ñu ne fii dafa tane, mais ke gisoo kenn. Ndox mi ku ñëw wiiri wala mu jare leen ñu yem ci table yi. Te actuellement nii jën dafa war a mën a dox, ndax lu war a mën a dox mooy nawet la, jën day manqué. Loo am nawet, loo musaana am da nga koy jaay, mais nawet bi bokk ci, ndax amuñu fu ñu taxaw, clients yi amuñu fu ñu taxaw. Xam nga kenn bëggul ñëw marché mel ni tooy xeeb. Man fi mu toll nii lii damay obligé ñibbeeg moom, ndax tooy naa. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoo ko wax, te chaque jour juuti bi du tëbal. Chaque jour mu ñëw du tëbal.
Mais est-ce que mënoo leen def délégation, yéen ñi nga xamante ni yéenay liggéey fii, ngeen dem ba ci maire bi, ngeen toog ngeen waxtaan ak moom?
Xam nga ñun ñi tey jii nii, ku ci mel ni man bokk, comme ay affaire politique xamuñu ci lu bari.
Non, du cadre.
Mënuñoo dem.
Maanaam boo leen groupe boo dem xool.
Waaw, fa laa jëm si.
Ko expliquer la.
Ma ne ko fa laa jëm si. Xam nga ku ci mel ni ñun ñii, am na ñu ñu fi jiite, ñooñu chaque jour ñoom ñooy dem ci mairie di waxtaan ak ñoom, ñëw tuufal sa bët, dalal la, ne la carrément dinañ ñëw. Boo leen xéewal yi ñu leen di jox, yow doo ko gis. Ba ci benn, xaw ma naka lañ koy waxee, nan ndaw si mayekoor ñëw na fi yàggul dara, nee na dina ko defar. Avant moom ñi fi jiitu woon loolu la ñu wax naka saxan nag doo gis dara. Moom sax au moins ba mu ñëwee xuus na ba ci biir, mais ñi fi daan ñëw ñëpp dañuy tàllal loxo nii rek.
Duñ jéem a dugg xool lan moo nekk ci marché beeg yooyu?
Waaw, moom ba mu ñëwee jëm na dugg xool taw, wax nañ ko nag carrément suñu tawat, nee na dina ko saafara. Nee na bu ñëwee, nee na daal dina ko saafara. Waaw, nee na dina ko saafara, mais amul kenn ku mës a ñëw xuus ci biir. Ku ñëw da ngay romb nii nii, mais moom nag ba mu ñëwee xuus na ba ci biir, xool na, wax nañ ko li nga xamante ne mooy suñu jàngoro. Nee na dina ko defar, mais ñun nag dañuy ragal mu mel ni ñi fi daan jaar.
D'accord.
Waaw, benn.
Depuis mardi.
Mardi.
Waaw, ñi samay doom lañu, du ma wax lu dul dëgg seen kanam. Depuis mardi, chaque jour bu ñu xëyee ñu ngi bale. Tissu yi ñu leb te fayeguñ leen sax, fi ne yëpp a tooy. Sunu place moom mëntuñu faa toog, ci biti la ñuy toog, ndax loolu normal na. Barki dem la fi maire bi ñëw, ñu ànd ak moom def benn convoi. Ñoom laaj ñu sunu avis. Man maa ko téye na ko Khadija Mahécor, mu ne ma ne ko xoolal sama place bi te lépp dafa tooy. Yére bagage jàmbur yi ma leb te fayaguma ko, man fan laa jël lu ma ko fay? Ah, dañoo balee balee ba jib. Marché bi daal bopp sa bopp fi nekk. Fii bopp sa bopp fi nekk, ñii dañu àndi fi, ñu àndi fii. Tant que defuñu benn bloc nag, li ñu bëgg mënuñu ko am.
Mais est-ce que doon jéem a def dajaloo ngeen nekk benn pour mën a xeex li ngeen xeex, parce que.
Dafa am ay défaillant, sama doom. Dafa am ay défaillant. Su fekkee ne ñun dong ñun rek def nañu benn bloc, li ñu bëgg dinañ ko am. Damay depuis mardi ba tey. Bu la neexee nga visiter place yi. Tailleur yaa ngi toog. Ku ci taal sa compteur mu sote ba ci sama kii bi, ah. Loo taal mu sote ndax ndox mu bari. Soo paree nga yëcc ko, nga filmer ko, nga xool. Duñu wax dara loo xam ne li amul. Parce que ay malaaka moo déjà ñoo nekk fi ba pare, bala nga koo lancé di ba muy dugg ci biir télévision bi.
Alors bu tawee, yan impact la mën a def ci yéen? Lan la leen mën a yàqal comme bu tawee ndox mi?
Ah, lim ñu yàqal bari na. Lim ñu yàqal bari na. Fi mu nekk xanaa dañu bàyyi seen bopp ak Yàlla rek, waaye lim ñu yàqal bari na. Surtout si yëpp a tooy. Yow mën ngaa leb kii wu mbasin riche, fayee goo ko 800 000, genn wàll ko tooy, foo jëlee la koy fay?
Dëgg la.
Ah, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nga perte sa journée, ay journée sax. Magum jëm yéeg ci kaw di bale di bale, yëkkati ay weñ.
D'accord.
Ñoom bi ñu xamee ne fii baaxul, waruñu woon teg kii R+1.
Kon ba léegi yéen maire bi mënoo leen toog ak moom, mënoo leen gis ak moom ba waxtaan ko.
Nu ñuy tooge? Bala ngaa ñend gileem na nga jot bakkan ba. Nu ñuy tooge? Fii délégué amu fi.
D'accord.
Délégué bi fi nekk, boppam la fi nekk.
Fii ñun ñëpp ñoo nekk ci jàmm ak salaam. Waaw, maanaam naqar la ñu am, amuñ fu ñu ko jooyee. Xëy na lii occasion la ñu ñëw di ko jooy. Waaw, mais bëgg kuñ ci dimbali tamit moo tax ñuy wax, parce que marché man kese moom moo ko, keneen tamit kese moom ko. Ñun dañ fi ñëw di daan suñu doole, mais maanaam ñi fi nekk seen bopp lañ fi nekkal. Kon ñun ñu fi nekk, ñun nit ñun suñu bopp lañ fi war a nekkal. Bu ñuy jooy, ñun lañ war a jooyal. Yaa ngi dégg? Parce que am nañ, amuñu délégué, amuñu délégué. Parce que ñeneen ñi fi nekk seen poste lañ fi nekkal, seen bopp lañ fi nekkal laay wax. Kon ñun it nañ fi nekkal suñu bopp. Li ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo ngir ñu mën koo gagné. Fii ñun ñu fi nekk ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais pourquoi li ñuy jooy ñun suñu bopp, ñun ñu àndal ñun jooyal ko suñu bopp? Voilà, ñun suñu bopp ñun ñoo war a jóg. Ah, jooyal suñu bopp lii, ñu bañ a jaar ci kenn, parce que fu ngeen dem di jooy, ñooy mu ñu la fajal li ngay jooy, mais fajal ko sa bopp.
Mais promoteur bi kii fii moom lan la leen wax?
Waaw, mais lii maanaam ñun dañu yëgal rek, lii dañu yëgal parce que teg nañ li ñuy teg ba pare. Comprendre nga, dañ ñëw rek mottali. Maanaam dañoo def seen programme ba mu leer nañ, ñu ñëw rek mottali. Dañu ñëw ne la am nañ réunion place yi, nangam nangam sangam, wax ju kasaw kasaw la rek. Yaa ngi dégg? Mais tan lii nag, waaw, maanaam suñu kilifa ñoo fi nekk, mais dañoo doxul doxu ni kilifa, ndax bu ñu doxoon doxu ni kilifa, ñu jox leen cëru kilifa, ndax kilifa yaa koy matal sa bopp. Mais maanaam tey jii ñun ay xale yu ndaw lañ, duñ fi ñëw di daan suñu doole pour am lu ñu yóbbu suñu kër, ñu bëgg ñu koo xañ. Lii déli la, lii ni déli la. Xoolal fi ñëpp ñu ngi seen. Tey jii bu ngeen yéegoon ci kaw, bu ngeen yéegoon ci kaw, fépp day fees dell ak ndox. Yaa ngi dégg? Kon ñi luñ ci danger lañ nekk. Ñun nag dañuy saraxu ngir Yàlla rek ku ñu mën a dimbali. Man nag marché bi laay lancer message. Marché bi, képp ku fi am place, nañ leen toog xool nu ñu waxtaanee lii, ñu jóg ñun suñu jëmu bopp fajal ko suñu bopp. Buñ jaar ci délégué, buñ jaar feneen, nañ ko fajal suñu bopp, ndax ñun ñooy fay, ñooy fay place, ñooy fay patente, ñooy fay juuti.
Am nga ci
Même juuti bi rek, juuti bi bu ñu manqué woon place bu nekk, ñu ne bu kenn fay juuti, barki alxuraanu karim laa, da ngay gis ñu suuf dañuy fay juuti, day am ñoo xam dañuy fay, parce que tante nañ ko fi, du benn du ñaar yoon. Loolu nag affaire naaféeq la. Gis nga ciment, benn yoon ngay tooy, doo def ñaar yoon, doo def ñetti yoon. Affaire da ngay jaar ci digg bi, comprendre nag, pour mu mën a faju. Waaw, wasalaam lépp lu.
Noo sonn lii kii wax rek, njoole ak xale yi, loolu la ñuy dëggal. Suñu marché bi, bu ñu nee am nañ délégué bu aw yoon, amuñu ko, ndax dimbalewuñu ci dara. Lu ñu kaas duñ ko faale, te lii c'est pas normal, ndax ñun ñoo ngi ci délit bu mag. Ndax xam nga ne lii bu ñu demee ba di ko teg, waxtaan nañoo ak délégué bi ak ki topp ci moom, ki jiite marché bi, waxtaan nañoo ak moom. Kon bi ñu waxtaanee ak moom, waruñu woon a teg lii, ndax lii ñun ñu xamul tabax sax, ñun xam nañ ne lii du yoon. Ku fi jaar xam na ne lii du yoon. Waaw, tabax biñ ko tabax moo jaarul yoon, ndax yàgg naa taw te tawul te sendewul nii. Teg bi ñu teg ci kaw moo dul yoon. Dèjà ñu teg ko ba pare, kuule wuñ ko, bàyyi ko noonu, ndox mi yëpp mi ngi taaju wàcc suñu palaas yi, suñu piis yi yàqu na, xale góor yi ñaw ñawatuñu, te fii la ñu yaakaar, fi la ñuy daane suñu doore.
Loolu est-ce que nekk risque ci yéen?
Risque bu mag, risque bu mag la ñu nekk ñu fi toll nii. Suñu doom yi sax dee nañu yéen, est-ce que waru leen a génn marché bi? Dañoo xam fu ñu jëm, ndax suñu bagage fu ñu lañ koy dugal. Fii la ñu am chaque weer ñu fay, jënd courant, fay juuti, patente bu jotee ñu taxaw la nga fay, te dara baaxu fi, defaruñ dara. Ñiy délégué yi defaruñu dara, seen bopp lañ fi nekkal de, seen bopp rek lañ fi nekkal. Man maa ko wax ca kaw te nëbbatuuma.
D'accord.
Defaruñu dara, marché bi amul benn lu baax lu fi nekk, te loolu du yoon. Ñun nag danoo sonn, war nañ noo dimbali. Maire bii fi tax toog bi mu toogee ñëw barki démb, dañoo war a taxaw, ñu woo ñu, ñu wax ko liñ fi metti, waaye dañ koo gurgur ànd ak moom, wax ko liñ koy wax, ànd ak moom mu romb place yi dem. Loolu du yoon, dañoo war a laaj ñi fi nekk lan moo leen Te ñun ñoo ko fal.
ko fal quoi, te yéen a fal.
Loolu du yoon. Lii nag moom war nañ cee wax, ndax lii du yoon.
D'accord.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.